Maa ngi tudd docteur Amadou Mbaye Diouf. Man maay médecin chef district sanitaire bu Thiès. Wax dëgg fi Yàlla, biñ kii coordonnateur PNT bi daf waroon ñëw ak directeur régional de la santé, mais ñoom yónnee nañu fi ay ndaw ñu fekkee point de presse bi nga xam ne moom la ñu jagleel journée mondiale de lutte contre la tuberculose, mooy feebaru sëkkët su bon si. Yàlla def na tey journée bi mi ngi am 24 fan si weeru mars bi ñu digmal, maanaam altine bii di ñëw. Te ndaje boobu place de France lay am, place Mamadou Dia, donc bi janoo ak Sonatel. Donc Yàlla def na ndaje bi nekk na loo xam ne lu am am solo la, parce que bu ñu tànnee Thiès, nekk na en tout cas loo xam ne lu ñu neex la. Te wax dëgg fi Yàlla, waa PNT ak waa direction régionale de la santé ak monsieur le gouverneur, wax dëgg fi Yàlla, ñu ngi def lépp kéemtalaay kàttan pour organisation bi mën a jaar yoon. Di leen xamal ne tuberculose nekk na feebar boo xam ne feebar bu doy waar la, feebar boo xam ne day wàlle. Te Yàlla def na feebar bi, ñun ñi ñu ngi woon yaakaar nañ ne en 2024 ñun ñu ngi doon xaar am 20,000 malades, mais si données yi am, ñu ngi am 17,286 cas de tuberculose la ñu jot a am si Sénégal bi yëpp. Si kaw loolu aussi am nañu ay régions yoo xam ne jàpp nañ ne région yooyu ñoo ëppi ay malades yi nga xam ne ñoo am sëkkët su bon si. Si région yooyu mën nañ si wax Dakar, mën nañ si wax Thiès, mën nañ si wax Diourbel, mën nañ si wax Kaolack, mën nañ si wax Saint-Louis, mën nañ si wax Ziguinchor. Mooy région yi nga xam ne ñoom ñoo ëppi malades yi nga xam ne ñoo am sëkkët, feebaru sëkkët su bon si. Yàlla def na tamit si région yooyu yëpp ñu ngi jàpp ne 34 district ñoom ñoo gën a am feebaru sëkkët su bon si. Feebar boobu nag day wàlle, te feebar la boo xam ne en tout cas programme national de lutte contre la tuberculose ak région médicales yi ak district sanitaire yi, mën nañu wax ne yàgg nañ si xeex. Te wax dëgg fi Yàlla, bu ñu siy xeex yëpp, am na ay stratégie yoo xam ne tegoon nañ ko. Stratégie yooyu ñu commencé si wàllu dépistage. Dépistage bi, Yàlla def na, wax dëgg fi Yàlla, formé nañu acteurs communautaires yi, formé nañu ñi nga xam ne docteurs yi nga xam ne ñooy faj, infirmiers ak sage-femme yëpp, formé nañ leen si lan mooy tuberculose, pour que ñoom ñu mën a def détection wu tuberculose bi. Ñu def détection wu tuberculose bi. Yàlla def na tamit détection boobu au niveau communautaire lay commencé, parce que wax dëgg fi Yàlla, au niveau communautaire, acteurs communautaires yi ñu ngi leen di jàngal naka la ñu war a def ba mën a orienter ñi nga xam ne ñoo am sëkkët su bon si, ñu mën leen orienter pour ñu mën a def seeni test. Test yooyu suñ ko defee, alors que test yi c'est gratuit, maanaam doo fay dara. Test yooyu suñ ko defee, ñu mën a xam ndax nit ki am nga tuberculose wala amuloo tuberculose. Ñi nga xam ne aussi formé nañu leen, mooy infirmier yeeg médecins yi tamit, jàngal nañ leen naka la ñu war a def ba mën a aussi orienter nit yi si wàllu laboratoire yi. Su leen orienté si laboratoire, ñoom tam mën leen defal ay test pour ñu mën a xam ndax nit yi aussi am nañu tuberculose. Si kaw loolu tamit, programme bi vraiment, wax dëgg fi Yàlla, si wàllu détection bi tamit indi nañu ay machines yoo xam yu xarala, yu bees, yoo xam ne yu baax. Mën nañu wax ne par exemple ku mel ne machine bu ñuy wax GeneXpert, machine boobu nekk na loo xam ne lu ama am solo la. Te wax dëgg fi Yàlla, ni muy gisee feebar bi sax dafa mucc ayib, dafa gaaw. Te wax dëgg fi Yàlla, loolu aussi nekk na loo xam ne ñu ngi koy tas si district sanitaire yëpp, notamment si centre de santé yi. Yàlla def na tamit programme bi tamit taxaw na pour di def ay contrôle de qualité yoo xam ne day tax ndax liggéey bi mi ngi jaar yoon wala jaarul yoon. Programme bi tamit dafa def aussi ñuy def ay suivi évaluation, maanaam di def ay revue, di def ay réunion, ay ndaje yoo xam ne dañuy saytu liggéey programme ndax baax na wala baaxul, saytu acteurs yi ndax lu ñuy def ci terrain bi nekk na loo xam ne lu ama am solo la. Te chaque année aussi dañuy def ay réunion d'évaluation pour wax dëgg fi Yàlla liggéey bi Ndax est-ce que acteurs yi wala nit yi nga xam ñooy faj, ndax lu ñu leen sant pour doxal liggéey bi, ndax jaar na yoon wala jaarul yoon. Yàlla def na tamit si wàllu financement tamit, wax dëgg fi Yàlla, c'est vrai peut-être que PNT amul financement comme yenn programme yi, comme PALU wala leneen peut-être, mais wax dëgg fi Yàlla ñu ngi def seen kéemtalaay kàntan pour wut ay partenaires yu bëri yoo xam ne ñoo leen di mën a jàppale si nga xam ne liggéey bi nga xam ne moom la ñuy jot a def, moom la ñuy jot a def. Bon, bind ko mu leer leerul. Donc loolu aussi, wax dëgg fi Yàlla aussi, programme bi tamit, traitement bi ñuy def pour wàllu tuberculose nekk na traitement boo xam ne kenn du fay, te traitement bi 6 weer la. Donc ñu ngi def suñ kéemtalaay kàttan pour que traitement bi mën a toujours jaar yoon, parce que garab la yoo xam ne chaque jour dañ koy jël. Te peut-être li ma waxul si wolof, si français tuuti, mooy traitement bi ay garab yu bëri lañ la doon jox, mais léegi garab yi dañ ko boole mu nekk lu ñuy wax combinaison fixe. Loolu aussi tamit vraiment exploit la boo xam ne combinaison fixe la, maanaam ñeenti garab yëpp dañ ko dëxëñ si benn comprimé. Donc loolu aussi tax na ba wax dëgg fi Yàlla, loolu aussi da doon yombal pour jëlum garab yi. Te yaakaar naa ne ñii topp tuberculose xam nañ ne avant ay piqûre la woon, dañ doy piqûre ba tas, léegi ay doom lañ lay jox. Donc évolution am na aussi si wàllu boobu, parce que tamit faj mi, wax dëgg fi Yàlla, ñoŋal nañ ko ba léegi, wax dëgg fi Yàlla, en tout cas c'est plus acceptable. Mais même kii ñu def progrès scientifique yooyu ñu def aussi tax na ba tamit, wax dëgg fi Yàlla, des fois tamit am ay rëcc-rëcc, des fois malade boo xam ne ñëwatul, wala malade boo xam ne peut-être traitement bi am na jafe-jafe si moom, wala mu bañ a ñëw. Donc loolu yëpp aussi traitement boobu taxul ba dañ leen di topp, parce que malade bu nekk da nga war a jël sa traitement ba mu jeex, parce que su jeexulee nga am jafe-jafe, après mën nga am résistance. Résistance boobu nag su amee, wax dëgg fi Yàlla, problème lay indi, parce que li ñu la doon faj, traitement bu ñu la doon defal mooy gën a yomb, alors que suñ la naree jëlaat nga am résistance, loolu aussi traitement bi day gën a métti, parce que nekkatul 6 weer mais at lay doon. Te xam nga ku ñu topp at ak ku ñu topp 6 weer ak ku ñuy topp at yombul. Te ba pare des fois mën nga am ay jafe-jafe ci garab bi. Donc pour vous dire que donc ñun ñu ngi def suñu kéemtalaay kàttan ba nga xam ne wax dëgg fi Yàlla du ñu egg ci loolu, du ñu egg ci loolu. Mais nag comme tout traitement, am na ñoo xam ne mën nañ dem ba ci biir ñu am ay décès, loolu moom du ñàkk, du ñàkk, am na ay décès. Donc programme bi aussi tamit tax na ba partenaires yi aussi ñu ngi ñuy jàppale bu baax. Donc loolu aussi tamit ñu ngi si góorgóorlu bu baax a baax a baax. Yàlla def na tamit aussi kii bi tuberculose nekk na feebar boo xam ne aussi, wax dëgg fi Yàlla, taux de guérison wala ñun am lu ñuy wax taux de succès, maanaam patients yi nga xam ne peut-être faj nañ leen ba ñu wër, parce que ñu ngi si ay, par exemple pour la région ñu ngi si à hauteur de 84 %, mais district Thiès ñu ngi si à 89 %. Ah, 100 malade boo jël, 89 yi wér nañu. Donc am na ñoo xam ne peut-être décès, cas de décès am na, am na ñoo xam dañoo entraîné son traitement, mais ñun dañ leen di jëlaat après continuer ñu mën leen faj. Si wàllu organisation bi, en tout cas bon, léegi par rapport au traitement aussi, par rapport au traitement, wax dëgg fi Yàlla, en tout cas médicaments yi ñu ngi siy góorgóorlu bu baax ba nga xam ne kii ku nekk di nga mën a jot si garab yi, incha Allah. Pour dem si organisation bu journée bi, affaire bi 10 heures lay am place Mamadou Dia, te sous la présidence donc du ministre de la Santé et de l'Action sociale, docteur Ibrahima Sy. Te loolu ñu ngi koy rafetlu bu baax a baax a baax. Gouverneur bi aussi tamit dina teewe ndaje bi ak aussi benn délégation bu am solo jugee ministère de la Santé. Te si ñi nga xam ne ñoo war a teewee bis bi tamit dina am aussi la région médicale avec direction régionale de la santé ak aussi ñi nga xam ne ñoom ñooy nekk les services régionaux yi nga xam ne ñoo nekk au niveau de Thiès. Dina am aussi les acteurs communautaires dinañ fa teew, en tout cas ak délégation bu am solo. Li ma fàtte wax aussi mooy les autres districts Yi nga xam ne ñoo nekk au niveau de Thiès, ñoom tamit dinañ fekkee ndaje bi. Mais aussi les services départementaux dinañ ñëw, mais aussi l'association des handicapés dinañ ñëw, association des anciens malades aussi tuberculeux dinañ ñëw. Te Yàlla def na aussi en marge de cette activité, am na ay activités yoo xam ne def nañ ko, notamment orientation des acteurs communautaires sur la tuberculose et par rapport à leur participation. Boobu tamit aussi am na nu ñu ko def. Am nañu aussi lu ñuy wax rajo mobile, maanaam rajo la boo xam ne day wër en tout cas yenn poste santé yi, di dem di wax ak population yi, di xool, defal leen ay rajo pour xool ndax am nañu sëkkër si bon si wala déet. Ah, donc loolu aussi tamit activité boobu day am 21 fan, maanaam tey lay tàmbali ba 26 fan si wàllu mars weer bi. Donc dañ koy def en marge de l' activité. Mais aussi dinañ dérouler ay activités, notamment ay ñaari émission rajo ak aussi point de presse bi nga xam ne moom la ñuy def nii, ak aussi dinañ def aussi ay caravane aussi, ah dina am ak ay bande, ak am na bande annonce yoo xam ne dinañ ko joxe si rajo yi, ñoom tamit aussi ñu koy jàllale juste pour sensibilisation bi. Te au passage aussi dama ko fàtte, ngeen baal ma, maa ngi gërëm bu baax le maire de Thiès, moom mi nga xam ne wax dëgg fi Yàlla moo ñu may ñu mën a am place de France bi. Wax dëgg fi Yàlla ñu ngi koy gërëm bu baax, di ko sant, di gërëm aussi le commandant de la zone. En tout cas district Thiès, wax dëgg fi Yàlla daaw am nañu 618 nit yi nga xam ne am nañu tuberculose. Te li ñu seetlu aussi mooy ne 434 nit ñoom ñoo am tuberculose si wàllu góor yi. Si wàllu jigéen ñi, 184 ñoom ñoo am tuberculose. Donc ñi nga xam ne ay xale la ñu woon te am nañu tuberculose, 10 la ñu woon, te 10 yooyu am na juróom-ñaar yoo xam ne en tout cas am nañu ay cas yoo xam ne yu bees la. Donc ñoo xam ne aussi am nañu fi tuberculose. Donc tuberculose aussi gis nañu ne ñi nga xam ne en tout cas am nañu tuberculose, am nañu VIH, en tout cas wér nañu tuberculose, juróom-ñett lañu. Yàlla def na tamit ñi nga xam ne tuberculose la ñu am après ñu am diabète, benn lañu. Ñi nga xam ne tamit am nañ diabète après ñu am tuberculose, ñu ngi seen lim mi ngi toll si 27. Ñi nga xam ne aussi maanaam si prison bi la ñu nekkoon, Yàlla def ñu am tuberculose, nekk nañ si 10 nit. Ñi nga xam ne aussi ay wàllu étudiant lañu, ñu ngi si 24. Yàlla def na daaw bi ñu doxalee bu baax di liggéey, 100 boo jël, 89 yi wér nañu si tuberculose. Soo jëlee 100, ñeent yi dañoo maanaam dañoo gaañu. Soo jëlee 100, 5 yi dañoo am jafe-jafe, maanaam dañoo interrompre seen traitement pour des raisons x, y ou z, parce que des fois sonn nañ ci traitement bi wala ñoom bañ nañu taxaw ne duñ ñëw wala leneen. Moo tax yooyu tamit aussi ñun tam dañ leen di topp, parce que ñooñu tamit bu ñuy ñëw di faju si, ku nekk dañ lay jël sa adresse, jël sa téléphone, fexe tout ba xam foo nekk, comme ça pour que soo ñëwulee ñu mën a xam fu ñu la seetee, jëli la, indiwaat la, parce que tamit loolu nekk na loo xam ne lu am solo la. Donc aussi tamit si 100 yi am na ñaar ñoo xam ne wax dëgg fi Yàlla en tout cas seen traitement dafa lajj. Donc te su lajjee tamit ñooñu dañ leen di jëlaat, en tout cas retraité leen. Wax dëgg fi Yàlla, li ma fàtte wax mooy ne ministère de la santé aussi, Yàlla def na aussi si wàllu transport, dama ko fàtte, mais si wàllu transport tamit stratégie la boo xam ne ñun tam dañuy liggéey ak transporteurs yi, di liggéey ak ñoom aussi, parce que des fois fu mbooloo am, fu dajaloo am rek, dañuy jàpp ne feebar bi mën na fee jaar, wàllante am. Moo tax si wàllu transport tamit loolu stratégie bu ministère bi la aussi, ñu ngi koy doxal bu baax a baax tamit, di liggéey ak transporteurs yi, di fa def ay causeries, di fa def ak ay visites à domicile. Yooyu yëpp ñu ngi siy liggéey. Te je pense que président gare routière bi dama ko fàtte wax, mais ñooñu ñëpp invité nañ leen si ndaje bi.